Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Boobu ba léegi maa ngi dégg les problèmes de Dayla, waaye dama cee tàyyee loon a wax. Ah, mais loolu sant Yàlla la. Lirou Diane, sant Yàlla la. Bu ne laa yaa njëkk a inauguré puub ci stade bi, sant Yàlla la. Stade boo xamante ni président FIFA teew na ci, ñoom Adebayor, célébrité yi nekk ci monde bi yëpp teew fa, ñu ne la yaa fa njëkk a day. Loolu aw tur la wudul fay. Yaa ngi dégg? Mais Diaw Ketchup, yow da ngaa réew. Xam nga, bu doon sa baay la, doo ko vidéo di ko génnee. Bu doon sa papa moo génnee ci douche bi, doo ko vidéo, yaa ngi dégg, di ko génnee naan moo njëkk a day ci stade bi. Nan waxante dëgg quoi. Ah, Lirou Diane kilifa la te mag la quoi. Nan waxante dëgg, dafa am ay doom, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Non, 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 c'est pas responsable ça, c'est pas responsable. Mais imagine leen tey jii Lirou Diane dem porte plainte Diaw Ketchup, ah, ñu war a dem tribunal. Imagine leen pour problème de puub, juge bi war a tardé pour day kese. Yaa day fii wala dayoo fi, moo génnee ci du ay